Su may bëri ñooy toog sama cumukaay, kooku du moom fekk na moom may toj ci làmb ji.
Gris, quand il se regarde, il a besoin d'un garde-corps. Gris, garde-corps fan. Donc tous les Moustapha Gueye là sont ses garde-corps alors. Ban garde-corps?
Moustapha Gueye loolu ngeen garde moom, Moustapha Gueye loolu garde ba dugg ci làmb. Garde Moustapha Gueye bu kër Moustapha Gueye bool yi sax raxas na ko. Billaahi. Non, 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 xoolal, man li may wax nëbb ma ko. Ay tubéy Moustapha Gueye, ay équipement Moustapha Gueye loolu fóot di ko garder, di ko sécurité ba nekk mbër. Donc mais alors xam nga problème, xam na luy garde corps ak xala xaalis ku mu dab ku ne nga ne da la rek ebe.
Ma ne la garde corps suqam laa suq, xam nga suq, man damaa su nekk suq bëri rog mbalax laa nekk suqam. Xam lu ma ko deful sangul sang. Waaw, man làmb li mu ci am rek mérito naa ko. Dégg lu ma la wax, faute équipement, waxuma la faute équipement, dama ne la man mbër yi ma tarbiyu dama cee fier, moo tax làmb lu ma ci am mérito naa ko. Rog mbalax laa njëkkee, xam lu ma ko deful sang, jóge ci Zallo sang laa ko deful, Moustapha Gueye mii sang laa ko deful. Mais loo nekkul taalibeem doo nekk sëriñam. Tarbiyu moom kan la mës a tarbiyu ci làmb ji? Moom tarbiyul kenn. Moo tax parfois mu nga ay penalty rek lay def, amul gétt. Ay Balla Gaye, Balla Gaye ba mu ko gëjee gis ak léegi xam naa yàgg na. Ah yii demagul sax écrit ba ñun fii lañ dëkk nag,